Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk.
Baatu onde yi, waaw, ma gis mbokk mi traduire ko ci al amwaaj ak al asda, waaw, maanaam onde yi ak écho yi. Waaw, mais fekk na onde yi dafa am onde yu positive ak onde yu négative. Yii ci nit ñi la nekk, yii nekk ci jinne yi. Loolu mooy tax dem ci mbooloo kese kese noonu te amuloo garantie wóorul, ndax onde yooyu nga dul xam fu mu toll. Bi ci des mooy dinañ ko tudd, mais longueur d'onde yi foofu la problème bi gën a posé woo, parce que moo indi woon coowu yonent Yàlla Daawud ak Suleymaan. Parce que Daawud moo jur Suleymaan, ñoo bokk sax ci onde yu ñuy émettre, mais seeni longueur d'onde bokkul. Looloo tax fa fahamnaha Suleymaan wa kullan aatayna xukman wa ilman. Bi ñu demee ba Suleymaan di dégg lu Daawuda déggul, Daawuda mënu ko woon muñ, mu soppi affaire ba xuloo. Xuloo ba yegg na ci wax yonent Yàlla Suleymaan ni ko xaalis bi fi nekkoon yépp foye nga ko ndax sa coro yi. Xoolal lu toll noonu, ku dey ni Suleymaan bàyyam bi ko jur di ko wax ni ko xaalis bi fi nekkoon yépp foye nga ko ndax sa coro yi. Te bim koy wax loolu booba Suleymaan mu ngi yëg ni baayam Daawud tëdd na ak doomam, te moo am lu mu rus tax waxu ko ko. Xoolal loolu. Ndax dafay am ñu nga xam ni dañuy defe ni seen doom waru leen raw. Waaw, moo tax ñu nit léeg-léeg ma tooñ capitaine ni ko beneen yoon booy inscrire dema boole ci ñi ngay inscrire, mais waxin la, waaw, pour encourager ki nga am rekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci audio bi nga xam moom la ñu bokk indaale, ndax li ci nekk ci ak reewande ak xamadi ak ku kéefër ku ñàkk teggin jëmale ci yonent yi, te foo ko natt rek weesu na ko. Li nekk ci yonent yëpp la ko teg. Ab yonent ku ca laal kenn laal nga ñëpp, kenn du tàqale li nga xam ne mooy yonent yi. La fekk ne lu naqar la ci xol, lii kuñ ko waxoon sa waajur sax moo gën a sedd fuuf ñu wax ko ñi tànneefu Yàlla yi. Dan li tax mooy naqari du jëmmi ci ki mu jógee, ndax ki mu jógee kenn du na guléet, moom Yàlla da ko wala seytaan lañ da ko xiir ci mbonam ak reewandeem ak xamadeem, ñàkk tegginam ak tasaari kéefëram, jëmale ko dara lu dul ci saaga Yàlla, saaga yonent bi, saaga diine yi lislaam. Saa bu waxee rek moom ak baayam bi fi jóge foofu lañ jëm. Saa bu ñu waxee rek, saa bu ñu waxee rek da comprendre sax lan mooy seen jubluwaay. Lu gën a ñaaw ñoom fa mu gën a ñaawee lañ koy yëkkatee jëmale ci Yàlla ak yonentam ak li nga xam ne mooy sha'airul islam. Ala fekk ne moom jëmmi waa ji nekkut moo ñu tax a jóg, nekkut leeral lii mu wax nii ci xam-xam wala boog di leeral nit ñi dina expliquer dara ci diine lii lan mooy àtteem mooy tax a jóg nit, waaye am ci ay jàngat yoo xam ne bépp jullit da ko cee war a jàngat. Ñu xoolaat suñu réew nag fu mu toll. Su fekkee ne lii yeewut nit ñi ci lu bari, mënatoo xam lan moo leen di yee, lan moo leen di yee. Lii mu yëkkati nii teg ko ci yonent yi di Daawud ak Suleymaan, wallahi su fekkoon ne yëkkati na ko mu wax lu mel nii jëmale ci kenn, waxuma ci tariqam boobu nekk, mu kenn mu jëmale benn sëriñ bi gën a ndaw ci murid yi, wallahi champ de course du ko eggale waxam jooju. Ana jullit ñooñu? C'est-à-dire dëkk boo xam ne saaga fa Yàlla, saaga fa yenent du fa crime, du la toon doon kilifa, du la tee doon ab sëriñ, du la tee doon ku ñu wormaal. Kii suba xëyaat politiciens yi dem sukk ci moom ne ko ñaanal ñu. Su xëyaatee suba waxaat ñu ne sëriñ bi macha allah ak a baax. Su amee gàmmu ñooñu daal di yónnewaat tarixa bu nekk, yónnee délégation mu dem toog, te saa yi bu xëyee saaga Yàlla ko yonentam. Ba pare ñooñu wëlbatiku ne ñoom l'islam moo leen yitteel, l'islam la ñu bëgg, ne dañoo topp seen sëriñ si ndax seen sëriñ dañoo topp Yàlla sunu borom. Loolu ku gis lii ba pare ku wëlbatiku di ko gëm, la fekk ne ndoxoo lu dul sa bopp. Amul sikki sàkk ne wallahi lii su ko waxoon jëmale ko ci sëriñ bi gën a ndaw ci murid tey du ko eggale. Ana ñooñu tey lan lañuy wax? Ana association yi xam ne dañoo jóg ne dañuy xeex lislaam, dañuy xeexal ñi wala dañuy xeex ñiy xeex lislaam, dañuy sàmm jikko yi, dañuy aar, dañuy ana ñooñu? Lii dina dem, duñ ci wax, suñ ci waxee de wax ju soof lañ ciy wax dem sa yoon. Du leen tax a porter plainte, du leen tax a jug xeex, du tax sax ñu daal di jël waay ji daal di koy dindi mbubbu sëriñam, déedéet, day lay gën a doon kilifa ci ñoom. Ñooñu ñooy taxaw na ne ñoom ñooy xeexal lislaam. Ana lislaam gi ñu xeexal? Ana diine ji? Ana diine ji nga xam moom la ñu war a aar, nit ñi war a jógee ci biti di ko yàq? Ban diine? Suñ ñëwee lu ñu yàq, luñ fiy fekk? Diine joo xam ne fondement diine base nga xam ne yéeféer yi sax dañ koy respecté, moom la ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yooyu di joggati. Diine jooju ku ba yàq la, ak ana lan nga yàq? Lan moo fa des? Lan moo fa des? Ñi ay taalibe suñuy wàññi jullit ñi dañuy leen di wàññi, suñuy wàññi li ñuy nammoo ci li ñuy damoo naan sëriñ diw wala bokk suñu yoon bi, dañuy wàññi ay taalibe seeni taalibe ci koo xam ne kële njiit ba moom la muy wax mooy jël yonent Yàlla yi di leen saaga. Yonent Yàlla yi di leen ñetti mbir la tuumal yonent Yàlla yi fii nii: iñaan, njaaloo ak fen, sosal nit. Imagineel ma jëloon lu ndaw lu toll noonu rek daal di koy jëmale ci baayam moom. Imagine kenn jëloon lu ndaw lu toll noonu jëmale ko ci moom. Imagine lu féete suuf lii kenn jëloon ko jëmale ko ci sëriñu murid yi ki gën a ndaw ci ñoom, wala mu jëmale ko ci beneen ñi nga xam ne ñoom la bokkal tariqa, jëmale ko ci ña seeni wala keneen. Lan mooy xew Sénégal? Sénégal day tàkk. Non, léegi da lay tax naan la stabilité réew mi. Soo taxawee ku woote ñu ne nga ab yéefar la, ñu porte la peine ba tëj la kaso. Dañ ne ñu leen la ay chef d'accusation, offense au ministère de culte, génne la ay mbir. Nit kii day taxaw saaga ay yonent, saaga yi gën a ñaaw, teg ko ci ay fen, ay kàcc ak réer ak ñàkk xam. Day doxi soxlaam. Suba suñuy tudd kilifa yi mun koy tudd moom. Association diine yi day dem seeti ko, homme politique yi day dem jébbal ci moom, ne ko ñaanal ñu.
Ñu ne ma dëkk bi léegi dëkk la, réew boo xam ne réewu lislaam la, boo xam ne lislaam dafa am doole. Ñi am problème mooy ñi nga xam ne dañuy jóg di critiquer. Allah waylul lakum. Lii mooy sunu réew. Kon loolu mooy premier jàngat bi nga xam ne la chaque ne bépp borom xel loolu nga war a njëkk a jàngat ci audio bi balaa ñu dem fenn, mooy ana léegi waa diine ci Sénégal léegi, ana tarixa yi. Lii nii nañ ko jël delloo ko, jël nañ ku nekk daa waroon jël audio, jël lii yëpp li mu wax mu daal di koy jël tarixa mu nekk ka fay nekk xalifa général ak sëriñ bu gën mag, mu daal di koy delloo, ñu xool nu nit ñi di réagir pour ñu xool ndax li mu wax nii lu normal la wala normalul. Ñaareel mbir bi mooy lii lan moo ko waral, lan moo tax ñu mën a toog ay nit ñu mel nii di wax lu mel nii. Mais dañoo fekk nit ñoo xam ne ci ngunu ginaar, waxuma sax ci mbaam wala xaj sax, waruñu koo mën a jiite. Ñu jël leen def leen ay njiit ñu war a wax, ñu war a jàngale ci jànguñu diine, jànguñu dara, xamuñu ko ci diine. War a yemuñ ci war a jàngale bi, fokk ña ñuy jàngal ñu war leen a wax leen lu ëpp ñoom la ñooñu xam, te ñooñu sax ñoo leen gën a jàng seeni taalibe. Def leen ni sëriñ, te defuñu leen ni sëriñ loolu parce que seeni baay dañoo doon sëriñ, seeni maam doonoon sëriñ, dañoo bokk, dañoo sant sangam, te doom daa war a doon sëriñ. Mu war a ñëw wax leen loo xam ne da leen di foog mu wutee ñoom la ñu xam. Kon faw mu inventé ay mbir, foog mu jël lu xóot. Te moom nag Yàlla li mu ko nattool mooy foom foo mu saaga Yàlla, saaga yeneen, saaga diine ji, pour ba tey daal di garder li nga xam ne mooy taalibe bi. Nga xam ne contrat bi ko lii ak taalibe, contrat iblis la, contrat yi fen la, contrat yàq diine la. Mais li waral lii dara waralu ko lu tarixa yi. Bu doyoon na ci mbon rek, ci mbon tarixa yi doy na ci mbon kese, nga xam ne buntu mbon, buntu iblis mooy ne ñay jiite ay nit nekkut ña nga xam ne ñoo gën a jàng ca ñooñu, mooy nga leen jiite mooy dañ koy donn seeni baay kese. Kii doomam mooy moo ko yées wala bokk mu yem ci moom jàngeen bon yëpp la nampee ci moom, su duggee moo fiy jóg, mooy ku ñu waaye capitaine, moom mooy continuer di jiite ba keroog ñoom seen tarixa bi di continuer di exister. Noonu lay demee, seen kilifa lay doon. Kéefër gu muy wax mënta doon kéefër. Li dara teguñu ko loolu tariqa yi, dara teguñu ko loolu tariqa yi. Soo demee ay naafeq dañuy jóg, ñoo xam ne dañoo am naafeq seen xol, wala boog ay dañoo am naafeq seeni doxalin, loo ñu wax ni naafeq la, dañuy jóg taxaw nan la bul critiquer tariqa yi, bul wax nangam, maandu leen ci tariqa yi. Lii la ñu tariqa yi indil mooy dafa ñu ab koo xam ne kilifa la ci yoonu seytaan, ñu def ko kilifa ci yoonu diine, mu toog di saaga yonente yi, di xas yonente yi, ñu toog mu ko nekk ami taalibe. Te ki ay taalibe mënuñoo doon lu dul taalibe iblis, mënut a doon dul ci yoonu iblis. Ko dafay toog fekk ñi gën a tedd ci diine, ci lislaam, ñi Yàlla tànn, mu toog leen di leen saaga, di leen fenal, jël la nga xam ne juif yi moom la doon wax di ko saaga yonent yi, di leen ko xase ci ginnaaw ba ñu wëlbatee seen diine, ginnaaw ba ñu soppee wax Yàlla sunu borom, ba Yàlla ñëw setal yonent yi, moom mu jëlaat loolu indil leen ko. Waa ne lii su nga waxoon ci baayam, waa ne lii su nga waxoon ci bàyyi kenn ci ñun ñi, nan mooy doon réaction? La chaque ne likki nii nañ xool lii day jàll, day mel ni Sénégal dara xewut. Ana ñi sàmm jikko yi, ana ñiy wax, ana seen manifestation yi doon def? Nit day bind téere ñëw leeral seen ci xam-xam, teg leeral, ñuy manifester, def lekk dañ koy def conférence de presse. Kii day ñëw saaga Yàlla sunu borom, kenn du ci wax, dañuy toog seetaan, kenn du réagir, saaga yonent li ñu mën a jàngat ci waxam ji, te sagam ñoom seeni wax da laaj déggin la laaj, comme ñoom seen taal mi ñu ko waxee déggin la laaj. Moo tax man fi ñu waxee dama koo dégg, mais bëgg naa capitaine dégg ko. Su fekkee ne capitaine am na soxna, ndax xam ne baayam bi ci tëddee soxnaam soosu la jëm, ndax baayam bi li muy wax nii lu leer la, mooy daa wax ne bàyyi mën naa iñaane doomam mu raw ko, kon ni bàyyi mën a tëddee doo soxna doomam. Kon bis bu amee soxna na fat soxna si, su na baayam bii dina ko tëddee.
Ndax wax bon ji muy wax di ko jëmale ci yonent yi, mel ni ko waxu dara, mel ni ko wax ne diw sangam dafa naan ndox, xam ne kon kii lii tëddee soxna doomam jooju, wala boo fay am na soxna, wala tëddee soxna doom du dara ci moom. Xaw ma ne da koo dund, xaw ma dund ko moom, wala da ko dal dal. Kon na dégg bu baax li ko bàyyam ji di wax, message codé bi ne ko codé, moom day capitaine ne day décoder message yi, ne décoder baax li ko bàyyam bi wax ni, mu xam bu baax li bàyyam bi di wax, mu comprendre ko baax. Mooy li mu ko bëgg a xamal mooy nit ki mën naa egg ci Yàlla ba toll ci digg ci yenent. Hada billah, bëgguñu sax jël exemple boobu, mën naa jël ba egg ci dayoo nekk nit ku baax, muy tuddee doomam, muy tuddee soxna doomam, wala di ami coro, c'est-à-dire justifié wala ami coro tëddee soxna. Subhanallah, nga xam ne kàccoore gi fenem yi fen ni am na message bu nekk ci ginnaaw. Kon capitaine na def très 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 attention, donte nag ñoom chaque ne maa ngi mu def attention sax, waaye monte gi ñu nekk loolu gën a tuuti. Kuy wax lii di wax yeneen la chaque ne loolu doo sax du la su ko bàyyam defoon lu muy du ko def dara, to bàyyam kon ne doon bàyyam, doon sëriñam, doon ku baax. Ndaxte lii mooy message bi, lii mooy message bi. Moo tax taalibe yooyu noonu toog foofu, ku am soxna message bi dégg ko baax, seen soxna yëpp lay tëddee. Ba sagam ab yonent lay jël di ko tuumaal lii, ngeen ko ne kooku jàppee ko yonent ba tey. Déggu leen li waa ji wax de, li muy justifié mooy nit ki damay coro yu bari tëddee ay soxna doomam, ay soxna ku son tëddee soxna doomam, soxnay taalibe moom jarul ñuy wax moom. Ñoo bon, waaye nekkul moom rek moo bon de. Sénégal yi xam dañ dégg lii du leen naqari, mel ni dara xewut, ñoo gën a bon kii. Kanta li nga xam ne moom la bëgguma sax tuddi ko xaj, parce que loolu damay jàpp tooñ xaj la, moom mu koy tudde rek, moom la saay-saay bi wax. Fi mu ko tubbee rek mooy ay tuuma yoo xam ne juif yi tuumal nañ ko yonent Yàlla Daawud, comme tuumal nañ ko yonent Yàlla Suleymaan, ba Yàlla subhaanahu wa taala daal di ko cay setal. Waaye ni mu indee lu bon lii sax, lenn ca ñi ñëw ci yenn téere yi ñu ko indi ci yenn jullit di ko xikaaya jële ci banu Israël sax, lu bon lii moom duñ ko indi. Li may gis dañ indi lu xaw a nduroog loolu, waaye boroom xam dañuy taxaw wan ne lii ak bon gi mu bon ak ñaaw gi mu ñaaw, ba egg ci ne képp ku wax lu mel noonu, comme ni xam ne benn ci borom ne Ibn Arabi Maliki mi ngi koy wax ne man qaala inna nabiyan zana fa innahu yuqtal, mooy képp ku wax ne ab yonent mës naa njaalo, kooku dañ ko war a rey, mooy jaas islam dafa war a teg ci boppam ne kooku yéefar la, murtad. Te ku tuumal ab yonent lu bon, ku saaga ab yonent, te lii saaga mënu ko weesu, danga mel ni danga boole yonent yëpp daal di saaga, danga boole yonent yëpp daal di xas. Ndax yonent yi ay doomi ndey lañ. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala lim ñu digal jullit ñi mooy ñu wax lii: qulu amanna billah wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismaila wa isxaqa wa yaquba wal asbaat wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya annabiyuuna min rabbihim la nufarriqu bayna axadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Duñu xaajale benn yonent. Moo tax képp ku yëkkati lu ñaaw daal di koy teg ci yonent, teg ko ci yonent. Képp ku weddi benn yoon, weddi nga yonent yëpp. Moo tax Yàlla subhaanahu ci qawmu Nuux, ba muy wax qawmu Nuux, dana qawmu Nuux weddi nañ yonent yi, te pourtant mooy Nuux mooy ki mu njëkk a yónni ginnaaw Aadama alayhi salaam, ginnaaw wa shirk amee. Ñu weddi yonent yëpp, te yonent yéen weddi yi ñëwagut. Ñu xam ci kon weddi benn yoon mooy weddi yonent yëpp, saaga benn bi yonent mooy xas yonent yëpp. Waaye nag yonent boo xam ne ay yonent yoo xam ne Yàlla daf leen a tagg ci Alquran, yëkkati wane seen martaba ni mu kawee, jullit ñi xam leen, Xam seenu mbaax. Nga jël li gën a bon loo xam ne yow ku la ko waxoon tey jii say taalibe taal dëkk bi, yow jommal nga ko sa bopp, mooy iñaan. Yàlla day jël risalaam bi tànn ñi nga xam ne ñoo gën feebar yi gën a bon, mu jox leen ko iñaan, ba ñu tiita shahwa, ba ñuy njaaloo, yaa adan billah, ak sa soxnaay doom, bay ami coro, bay jël sa soxnaay doom. Parce que ñaari mbir, su fekkee ne diw sàngam da ami coro, diw moo ko wax, bàyyam ma ko, imma bàyyam la mu wax amut, kon mi ngi tuumaal ab yonent ay nar, wax lu nekk dëgg. Imma mu ne dafa am, kon mi ngi tuumaal beneen yoon mu ami coro. Waaw, lii leer na ñii man dama ragal ne Moustapha Sy xaw ma day mandi bi buy def xaw ma grand théâtre la tuuti, xaw ma day mandi si def xaw ma daal doo xam lan moo ko mën a lan moo doo mën a wax ak réer la wala ñàkk xam la wala sax dafa doon liirantu gis lii mu jàpp ne, mais subhaanallah alazim, lii mbon rek nga la mën a doon, bañ lislaam rek, xeex lislaam kese mën a doon. Laneen lan la mën a doon? Lan moo nekk ci ginnaaw message bii nii ngay wax nit ñi? Yàlla day jël risalaam di ko tànn, di tànn ña nga xam ñoo yées ci nit ñi, parce que yées ci gën nit mënta mënoo yées ba yées koo xam ne day tëdd soxnaam, soxna doomam, ñi di yées ci di ami amu sa benn ci ay coro, di sos, di iñaan, la jël di ko askane yonent yi. La loolu saaga gën na koo mën a rëy jëmale ci yonent yi, xas mën na koo gën a rëy jëmale ci yonent yi. Te Yàlla sunu boroom lan la ñuy wax ci Suleymaan ak ki nga xam ne mooy Daawud alayhi salaam pour tëjee ko loolu ngir rek jullit mu doon fàttali, donte ne dama jullit duñu sikki sakk ci loolu.
Suratu Saad, Yàlla sunu boroom dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xiirtal mu jël exemple ci Daawud, di ko wax mu fàttali ko xam Daawud, di ko wax mu tudd ko ci alquran di ngir dayo bi kooku egg ci Yàlla sunu boroom. Dayo la rek ab yonent la, moom li mu gëm ñëpp di leen yëkkati, poussière Daawud moo leen gën, tàmbalee ci bàyyam ba ci ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane wala Tidiane ba ñuy wax Tidiane Chérif bu mag ba, poussière am, poussière Daawud. Ñooñu moom sañu ta taxaw di wax lii ñoom. Su fekkoon ne lii ñuy wax ni mu wax ni ci Daawud am na ci ñooñu, du leen defi sëriñ. Xam ni kon ñi liñ gëm yoonu Iblis la rek. Yàlla moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wadkur abdana Daawud dal aydi innahu awwaab. Imaginel waa ji kaccoor bi amoon benn aaya bu mel nii buy wax lii ci baayam, ndax du jël baayam mu nekk ba mu yilif Sénégal gépp, amul dara ci baayam, du ay fet la ci am ci moom, comme fen yim fen ci champ de course bi ne baayam dafa doon dafa nekk ci xawma dafa am ku gént ñëw daan na ko sa baay nee na nga daal di nga dindi xawma verre yi moom dafa tàng. Loolu mooy sa baay kay toskare ñoo la ko su fekkee ne léegi moom day nekk ci bàmmeel di tàng, mun koo dindi boppam. Su fekkee ne am na karaama lu muy wax ñu dindil ko nga def kay ko teg verre yi toj fen rek. Dañuy dem bay dugal seen bopp mu ne fa bàmmeel bi daa tàng, tàngagul sax. Kuy saaga Yàlla ngeen ba dugg ci bàmmeel di nga am leneen lu dul tàng, fen yu dul jeex. Sa bàyyi neen nañ ko dencee, nañ ko dindi. Mais lu muy yónnee moom sax mi ngi xam ne nit ñi di wax luñ koy denc, ku mën a kay naan nit ñi may na denc boppam, mënut a déplacer boppam dem feneen tëdd fa. Mais xoolal li Yàlla wax ci daaw, fekkoon ne am na lenn rek lu mu wax, wallahi day am sa de waaye di lay nduroo sax, parce que soo ñu expliquer nit ñi dañuy expliquer de naan leen Daawud ab yonente la, loolu lañuy expliquer Sénégalais yi seeni ne leen Daawud kenn waru koo saaga, xam fi ñu toll sori na. Yàlla leen ida inna saxarna aljibala maahu yusabbixna bil ashi wal ishraq. Imaginel baayam Yàlla dara ñu loon benn mbuut rek, moom baayam mbuut bi ñëw benn bis rek ci kanamu baayam daal ne subhanallah, wala baayam di weddi mbuut bi daal di weddi ànd ak moom, mbuut rek mbuut, waxu moom ne baayam mbuut daal di ànd ak moom weddi rek. Ndax loolu du ko jël def ko karaama gën a mag, jël baayam mu gën ñëpp, mu jël yonent Yàlla boo xam ne Yàlla dafa jël daal di tàggat, dafa tàggat montagne yi ñu ànd ak moom di sabbal ngir fa mu toll ci Yàlla sunu borom. Wa tayr mahshura, mu jël bu dolli ca picc ya, Yàlla teg ci ne wa aataynaahu al-hikma, mu jël wax yu bon yi di ko ca teg, jël di tibbee ci juif yi wax yu bon yu ñuy wax ci yonent Yàlla yi. Kon dañoo yemuñu woon ci wax yu bon ci yonent Yàlla, leen daan rey yonent Yàlla. Wa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusakum fa fariqan kadabtum fariqan taqtulun. Na saa bu leen yonent ñëwee yeneen boo xam ne la muy wax neexu leen, daa dëppoo ak seen ban bakkan, ñii ngeen jël rey, ñii ngeen leen di weddi. Moom dafa dëggal yahud yooyu. Mais su fekkee ab yonent Yàlla mën naa egg ci iñaan bay wax lu ne ko dëgg, kon kay mën naa wax ci iñaan waxal Yàlla lu dëgg. Ki mel nii lay jël, koo xam ne Yàlla sunu boroom dafa wax ne wa innahu indana la zulfa, mooy dafa jege Yàlla sunu boroom. Moom dafa jël ñiy jege Yàlla sunu boroom, mooy li ñuy tabriir mooy seenu kaccoor, moom mbon gi mu nekk, mu xam ne ay taalibe xam nañ mbon googu, leen déglu mel message gi, loolu la ñuy bëgg a tabriir seen mbon googu xam ne mënuñoo mun muñ àdduna, nekk ci xale yi, nekk ci di soxnaay jàmbur yi, seen mbon googu lañ bëgg a tabriir, moo tax ñu jël yonent Yàlla leen saaga. Yàlla dina jël kuy di ko def mu dekk gën a jege sama ba pare daal di koy xaare mujj gi nga xam mooy mujj gi gën a rafet. Loolu la chèque waruñoo taw di ko wax sax ci ab yonent Yàlla sunu borom. Waaye kàccoor yu mel ni jël leen def leen kilifa, ñoom ñoo ñu yóbbu ñu war a taxaw di layal di wan nit ñi ne leen yonent Yàlla yi dañoo baax. Yonent yi ijmaa am ci umma bi ne yonent Yàlla dañ tabbi ci bàkkaar gu mag bil ijmaa, lu dul jeex ci borom xam ne daal di koy tudd. Nga xam ne ñi duñ jàng, lu dañoo tal jàng sax, luy jàng lii ñuy tari yëpp dañ bañ nekkee xale dañ defoon leen ci, jëloon leen defoon leen ci ay daara, ñu am luñ ca foraatu. Loolu rek la ñu xam, xamuñu la ci la tal lu muy jàng, ci la tal naan day gëstu di liir di ko tel. War seen doom yi gën a ñëw sax ñu gën a yées na seen doom yooyu sax daara ji sax duñ ko def far nag. War capitaine da ngay dara du ko xamu ko, day ñëw di fen rek, lu lekk ci xelam mu wax ko. Ñu ne ak dégg, soo waxee ne déggin la laaj, tabbal lakum ak seen déggin. Lii Yàlla wax ci Daawud moom la wax ci yonent Yàlla Suleymaan. Mu naan xam nga ond yu nasal Allah subhanahu wa taala al-afwa wal afiya. Yal nañu Yàlla jéggal suñuy bakkaar. Ala kulli haal, rajo di fi nekk di tudd aay yi nga xam ne mooy ñoo ci Daawud yëpp, ci Suleymaan, di leeral di jëpp naan loolu dafay sax lu wax perte temps la, waaye dafay sax jox doyo mel ni waa ji wax ni am na lenn loo xam ne war naa mën a indi sikki sàkk ci xolu jullit ci mbonte gi nga xam ne moo ji moom la. Jàpp naa ne wax ji mel ni noonu joxoñ ko rek wane ak mbonam doy na sëkk. Seen li yóbbu li yëpp mooy seen théorie, ñu théorie xam nañ xamuñu dara, jànguñu, war a jàngale faw ñëw di indi ay théorie, ay onde ak nangam, loolu yëpp maa anzala min sultaan, ay feni kese la. Fekkee onde yu bon rek yéen a ko yor, yéen a ngeen connecté direct ci Iblis ak Cheytaan, bëgg ci connecté nii. Yal na Yàlla subhanahu wa taala gin leen wala mu rëkk seen digg. Salaamaaleykum wa rahmatullah.